Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Ndax bu dee ngànnaay, kenn ku ne day daal di wut ngànnaayal boppam. Bu dee yeneen jumtukaay yi, kenn ku ne da cay xalaat fu mu toll. Su ko defee day mujj kenn ku ne day armeew. Ferñeent wu fi njëkk a romb rek mën naa taal sawara si fitna. Bu jàmm xasee ba am nag, kóolte am, kenn ku ne day wóolu morom ja, kenn ku ne day wóolu morom ja. Bu móolante amee, jegente am, dandante bi dafay daal di dañ. Bu jegente amee, joxlante, waxlante, déggoo day daal di am. Ndax ñàkk déggoo bari na ci lu koy jur mooy ñàkk a wax. Nit ñi buñ waxatul, kenn ku ne léegi xalaatu boppam rek lay doxe. Ca bu boobaa ñaaw njort gi ñu doon wax ak firee mbir num doonut dafay daal di yaatu ci pénc bi, te loolu du indi jàmm. Kon buñ wóoloonte danañ jegente, buñ jegentee danañ waxtaan, te buñ waxtaanee danañ déggoo, te buñ déggoo bennoo am. Muy ñaareelu mbir boo xam ne bu jàmm amee ngir yeneen jumtukaay ko indi, bu boobaa lii lay jur. Fu jàmm am rek wóolonte am fa. Fu jàmm amit dal giñ doon wax faaw mu am fa, ndax dal bokk na ci melokaani jàmm. Fu ay bal di tàkk, xeex am, xuloo di am, dënn di jóg, foofu dal amatu fa, kon jàmm amatu fa. Fu jàmm am faawu dal am fa. Léeg-léeg nag dal am te jàmm amut, ndax dana am ci kaw nii waaye day des ci xol yi. Fu jàmm am dëgg-dëgg ci xol yi, feeñ ci jëf yi, kaaraange dafay daal di am, kaaraange dafay daal di am, dal dafay daal di am. Su ko defee bu boobaa jëflante yi day daal di am, dimbalante day daal di am, pénc mi day daal di suudewu, nekk benn say. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi muy joxe misaal ci pénc mu baax, daf ne mi ngi mel ne mooli tabax yi niñ jàppante, mool yi niñ jàppante pour bâtiment bi mën a taxaw, mool yi dañoo jàppante, jàppante boo xam ne du jàppante caaxaan. Egsi wuñu rek teg mool bi nii rek bàyyi, déedéet, dañuy teg ciment, teg mool, tegaat ciment, tegaat mool, affaire bi teew. Waaye egsi wuñ tegu mool, tegaat mool ci kaw, tegaat mool ci kaw, booy bàyyi muy daanu. Mooy ni ñab-ñabal taxawalut bâtiment bi, jàmm it ñab-ñabal du ko taxawal. Kon mujtama mutamaasik bu téyante, dimbalante, jàmm rek moo ko mën a indi. Kon ñetti mbir yi ñett la yoo xamante ni fu mu am, fu jàmmoo am dana fa am, te fu mu am bennoo am fa. Kon fii liñ ci mën a tënk mooy ni ndekete jàmm jeexit la ci bu bennoo bu am, waaye su fekkee ne jaar nañ yeneen yoon ba jàmm am it, jàmm jooju day jur bennoo. Kon ñaar yi bu ci am rek dana yóbbee ba ca des. Mën nañoo liggéey ci bennoo ngir jàmm am, mën nañoo liggéey ci jàmm ci yeneen anam ngir bennoo am. Muy lu am solo lu mat di taxaw. Loolu nag pour kii bu mujj bi mooy ne kon ndekete jàmm jooju aajo la, kon aajo la, dañ koo aajowoo. Aajo la ndax ni ñuy dunde moo ko laaj, aajo la ndax suñu diine moo nu ko sant. Sant gi ñu ko diine sant, suñuy kilifa yi tariixa bi tamit moom lañu sant. Sëñ Tuubaa moom la santaane, ñi ko fu wuutu ci boppi kër yépp loolu lañ santaane. Ku nekk ci leneen yaa nekk ci leneen, waaye kilifa yi santaane wuñ lu dul loolu. Ndax ñoom jàmm moo leen jig, jaboot jàmm ko jig, ku jaboote ku nekk jàmm moo la jig. Moo tax xel da du nangu njaboot gi nii kii mooy suñ kilifa ba noppi di dox doxeen woo xam ne du indi jàmm. Kon loolu war nañ ciy gën a góorgóorlu. Kon dañ naan Jàmm it mooy suuf si nga xamante ni fi lañ mën a tabaxee ab société bu jëm kanam, bu civilisé, bu civilisé. Ndax ñàkk a jàmm day indi ak mala. Nit ki daanaka mala lay doon, bu dul nituk jàmm rek mala lay doon. Ndax ci yëg-yëg rek lay dox, ca mala mooy dox ci yëg-yëg. Li ñuy tudde xarisa, instinct, mala ci lay dund. Xiif lekk, mar naan, bëgg sëy sëy, ëpp doole sa morom wan ko ko, loolu yëfi mala la. Waaye nit mi nga xam ne moom mala mu am xel la, léeg-léeg dana bëgg dara ca du ko def, ndax xam na ne def ga mën naa jur safaan lu dul indi jàmm. Kon bëgg-bëggam du ko topp fu mu toll. Fa mu koy toppee mooy fu muy juree njariñ ci moom ak ci ñi ci des. Fépp foo xamante ni même bu ko juralee njariñ day indi ñàkk jàmm ci biir askan wi, da ko war a taxawal. Ko looloo tax ñàkk jàmm li koy waral xeetu jëfi mala rek lay doon. Topp sa bànneex, topp sa bëgg-bëgg, topp sa daraja, topp sa nangam, jàpp ne du jeex mukk. Ca lum ci mën di doon ab diir lay doon mu jeex. Moo tax ku am xel ku nekk, am xam-xam, amuk ràññee, daray àdduna warulaa jaral indi fitna ci pénc bi. Ndax boo ko fa indee, boo amoon pexe ba mucc ci tamit, sa njaboot ak say mbokk mën nañ caa bañ a mucc. Jàmm ni muy matalee noonu la fitna di matalee, ni muy matalee noonu la fitna di matalee. Loolu tax Yàlla di wax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Jàmm jooju it pour tëj ak fàttali rek mooy ni munta am ci lu dul ñu nangoonte, nangulente ci suñ biir, ñu nangulente ci suñ biir. Kenn ku ne nangu wuuteeg moroom ja ci xalaat, ci doxalin. Ñu nangu ni àq yi ñu am ak yelleef moom la keneen ki am. Ñu nangu ne li ñuy wax ay liberté muy xorriyaat yi, niñ ko amee ni la ko keneen amee. Ñu war koo saytu nag. Sama liberté bopp balaa muy laal liberté keneen naa xam ni jeex na. Bu naree laal liberté keneen mooy maa ngi génn sama rëdd di dugg ci weneen rëdd. Warmaal yoon, tëralin yiñ tëral tënku ci, moo xam diine la wala doxinu jamono kii bi, tëralin yi nañ ko nangu, ndax moom moo ñu mën a àtte. Suñ xelu bopp ak suñu bëgg-bëgg bopp mënuñoo àtte. Looloo tax jëmmal yoon ñu am ñuñ koy dénk muy ay àttekat, ndax kenn ku ne mënoo koo defal sa bopp. Moo tax dañ koy teg ci loxo. Loola nag dañ ko war a wormaal. Mbooloo mu nekk bu ñu amee ab delluwaay, moo xam sëriñ lañ koy tudde wala leneen lañ keneen lañ koy tudde, delluwaay boobu nañ ko wormaal, ndax moo leen di dooleel te mooy tax jàmm mën a am ci seen diggante. Te jàmm jooju nag bu xasee ba am, tatarruf mu li ñuy wax ëppal dafay daal di randu, li ñuy wax mbañeel ak noteel dafay daal di randu, li ñuy wax jëfandikoo doole dafay daal di randu. Yooyu bu ñu randoo, safaan bi day ñëw, bennoob kàddu day dem, bennooy jëf, bennooy xol day daal di ñëw. Ndax xalaat bu nekk dafay yanuwaale safaanam, bu amut safaan ba mooy toog. Kon buñ bañee safaanub jàmm toog muy fitna, nañ fexe ba jëmmal jàmm. Kàddu gi may mujje nag mooy li benn boroom xam-xam gëstukat Malik ibn Nabi waxoon. Daf ne mushkilatul naas, mushkilatul muslimin hiya faaliyatul afkaar. Daf ne nit ñi manqué wuñ ay xalaat, waaye jëfe xalaat yi moo des. Xalaat yi moom mi ngi fi, rafet lool, alxuraan mi ngi fi, xasida yi ñi ngi fi, waxi nit ñu baax ñi ñi ngi fi, waaye nee na li des mooy jeexitalu xalaat yooyu ci jëf yi moo des. Luñ fi wax rek nit ñaa ngi koy wax bis bu set. Loo fi dégg rek déggoon nga ko, luñ la fi wax rek dañ la ko wax ci beneen anam, waaye waxoon nañ la ko. Li des mooy jëfe. Nee na li ñu tënk lépp mooy loolu, li ñu tënk mooy loolu. Nee na Boo gisee tubaab bi yilifoon ñu, lam ñuy la taxoon mu mën ñoo yilif dafay fekk waajtaay wu yombalal yilif gi. Waaye su fi fekkutoon waajtaay wi, maanaam nit ñu yàccaaral, ñu naw der bu weex, bëgg alale àdduna, ragal nangam nangam yu mel noonu, xeeb sa bopp, waajtaay woowu la tubaab bi gis ba tax teg loxo ci suñ kaw yomboon. Moo tax mu ne xaabiliyatul istimaar la ko tuddee. Xaabiliya bi dafay fekk waajtaay wi tubaab bi jàngat société bi, xam ni ñii moom teg leen loxo yomb na, mu teg ñu loxo. Waaye nee na am na nu mu doon fekkee xelam du xalaat teg ñu loxo. Kon ca dëgg-dëgg li mu wax mooy li am. Bis bu set ñi ngi jàng alxuraan, bis bu set ñi ngi jàng xasida yi, bis bu set ñi ngi naan sëñ Tuubaa nee na, sëñ diw sàngam nee na, ca buñ jëfee mu wuuteeg wax ja. Kon jafe-jafe bi du ci xalaat yi, waaye jafe-jafe bi mooy jeexitalu xalaat yi ci jëf yi. Loolu nag ci lañ war a gën a góorgóorlu bu baax a baax, te kenn ku ci nekk lam ca am ci sas doy na ko sëkk yitte, doy na ko sëkk yitte. Bu ca jógee rek keneen jóg ci bosam, bu yàggee jàmm ci am, te bu jàmmee amee mu indil ñu benn. Ci ñaar yooyu dañuy mottalante rek, benn bi jumtukaay la, bi ci kes jubluwaay. Kon damay daal di wàcc fii kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo ngi sant almuhaadir Seydul Mufattis al murshid al muwajjih Serigne Cheikh Mbacke Niang ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne andil nañu ko ci buntu jàmm. Yàlla nañu suñu borom boole ci jaamam yi nga xam ne dañuy dégg lu baax te di ko topp, te mu jàpp ndalal ñu ko. La ma la waxoon daaw rek lañ lay waxaat, bu ñu amoon kàddu gu ëpp jërëjëf daañu la ko wax, ndax liñ doon séentu ci thème bi kowe na suñ njort. Fàttali nga ñu, jàngal nga ñu, yee nga ñu, te loolu lu am solo la ci jeexitalu conférence. Ñi toog ci conférence bi jàng fa lu bees, fàttaliku lu leen di jëriñ, waaye yeewu ak yeewu te bu bees buy dolleeku ci seen dund. Mu mel ni buntub jàmm bi nga xam ne Serigne Cheikh moom la doon waxtaan, ci biir waxtaan wi dégg nañ ci ay tomb yoo xam ne yuy jar a taxaw seetlu la. Maa yustafaadu min al hadis, lu ñuy jëriñoo ci wax ji. Bokk na ci, donte duñ mën a tënk lépp, waaye am na lu ñu war a xool yoo xam ne Serigne Cheikh wax na ne dana maye jàmm, te moo di ngay baale. Baale baale nag sëriñ bi xam ngeen ne ci jikkoy sang si la bokk. Baale jikkoy sang la. Mu jël ci njëkk a jël misaal ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Xam nañ ne yoon wi yoonu jàmm la, kon murit yoonu jàmm la. Ci mbindam wax nañ ne noon yi ko suñ borom boole loon xeetu métital ak natt bu nekk ak koññal bu nekk teg nañ ko ko. Man de sama topp ay asaaram bayut, waaye dem naa Ndar, chambre bañ ko dencoon, dugg naa fa ba toog ca fam toogoon. Waaye boo fa toogee 30 secondes da nga yëg coono ci sa yaram, moom Cheikhul Khadim. Ndax nañ ko tabaxee, boo siggee doo mën a taxaw, te boo toogee da ngay mel ni ku sëgg yuug, ndax dañ ko def noo xam ne nii dañuy bëgg toogaay bi du neex ci moom. Wax nañ ne Ndakaaru lu méttee ko fa dal mooy teg ab tànkam mu dal ci ab ràbb ba bënn. Géej gi it dégg ngeen historiens yi liñ ci wax, waaye teewul loolu lépp bi mu dikkee dafa tënk ne baale na. Afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lasta anfa. Loolu rek ñun war naa tax ñun taalibe yi ñu jël baale baale di ko def ci suñuy Suñuy jikko mu bokk ci suñuy gafaka baale. Te it lislaam tagg na ko nag, al afu indal maqdara, maanaam baale kañ ca wóor na la mën ngaa fay. Baale goo xam ne wér na la yow mën ngaa fay liñ la def, mën nga koo fay, nga baale. Loolu am meññeent loo moo xam ne nii génn na ci waxtaan wi Serigne Cheikh Mbacke doon def tey. Kon buñ fi jógee, kenn ku nekk na jël jikko jooju dolli ko ci lam yoroon, mooy di baale te Yàlla tax nag, te Yàlla tax. Bokk na ci liñ ci mën a jànge yi moo di ci baale googu sax. Bala may ñëw yi, tudd na ku ñuy wax Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi nit la woon koo xam ne nii dafa woote jàmm ci àdduna bi, jàmm ji yaatu, ba daana wax sax ne rammaani naas bil hijaarati fa jamaatuha wa banaytu baytan. Nit ñi daal dañ may sànni xeer, man may dajale xeer yi di ci tabax kër. Maanaam moom du delloo, boo ko sànnee xeer du la ko delloo. Maanaam buñ ko waxee wax ju dul noonu du ko delloo. Léegi nag mbokk yi, nañ xool ñun fi ñu toll suñuy réseaux sociaux yi, xoolal tontante bi ci nekk, nga xam ni ku la wokk nga xuri. Ki gën a siiw sax fi ni mooy ku gën a mën a tontu. Am na ñoo xam ne fi ni nii boo leen tooñee wala nga tooñ seen kilifa, buñ jëlee micro bi rek da nga am problème. Daañu la wax ba wax la loo xam ne nii li olof yi tax mag weñ bu ca dal dee, donte dalay sosal sax, dana la sosal wax ju bon ju ñaaw, ngir lan? Ngir yàq sa der. Loolu it du maye jàmm, loolu du maye jàmm ci te loolu nag fi la jamono tollu fi nekk nii. Kon Gandhi mi doon wax ne man dañ ma doon sànni xeer, ma di ko dajale di ci tabax kër, mooy wax ju ñaaw du taqe. Dañ daan lépp sax naan wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la cosaan. Kon ñu war a bàyyiwaat xel suñu bopp bu baax a baax ci makaarimal axlaaq, lii tax ñu nekk ay sang, lii tax ñu jag. Suñ mbokk mi Ahmadou Ndiaye léeg-léeg muy wax ne ah dañoo jagagul rek, dañoo defaroogut. Xam nga nit bu defaroogut nag moom yi koy naqari ak yi muy kii day bëri ci moom. Waaye nit ku defaru yu bëree bëri da koy dépassé, esprit bi muy am day weesu yenn yi. Ki defaroogut nag moom boo koy joxeñ mu lay dóor, boo ko waxee benn mu wax la ñaar, parce que foofu la toll. Kon thème bu am solo la sëriñ bi doon waxtaanee tey. Jàmm nag Gandhi sax wax na ne amul yoon wu jëm ci jàmm, amul. Nee na amul yoon wu naan yoon wii la ñuy jaar ngir dem ci jàmm, nee na woowu yoon amul. Jàmm ci boppam moom mooy aw yoon, waaye yoon wi naan damay jaar yoon wi ngir dem ci jàmm, nee na amul. Nee na jàmm ngay jël muy aw yoon moo lay yóbbu ca fa nga bëgg a dem. Kon jàmm aw yoon la, yaakaar naa sax noonu lañu tënkee thème bi. Kon jàmm mooy aw yoon wi ñuy jaar. Léeg-léeg nga di naan yoonu jàmm soriwul, waxuñu yoon wu jëm ci jàmm de, yoonu jàmm soriwul mooy jàmm ci boppam moo tudd yoon. Jàmm moom mooy aw yoon woo xam ne ci ngay dugg di ci dox ba àgg fi nga bëgg a yegg. Nee na it Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ne moom xamut lu ko gën fii ci àddina ak àllaaxira, jàmm. Te moom la ñuy wut ñun ñëpp nag. Yàlla nañu ko Yàlla may, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Li ko mën a may moo di ci li ñu tënkee ci waxtaan wi mooy nangul keneen ay xalaatam, nangul keneen ay xalaatam. Yaakaar naa imaam Saafi waxoon na ne ra'yi sawaabun yaxtamilul xata wa ra'yu xayrin xata'un yaxtamilu sawaab. Samay xalaat man moom damaa jàpp ne mooy li gën, waaye nag njuumte mën na ca nekk. Xalaati keneen mën naa jàpp ne man damay jàpp ne ak njuumte la, waaye mën naa baax. Kon foofu ñu nangulante nag xalaat yi ma am, man gëm naa samay xalaat, waaye naa jàpp ne samay xalaat li ma koy gëm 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 njuumte mën na cee nekk.
Xalaat ni sëñ bii donte dafa dëng ci man, naa jàpp ne mën naa baax. Loolu it dana indi jàmm, ndax dana tax it bu ñuy waxtaan danañ mën a dégloonte. Mbokk yi, léeg-léeg nga fekkee ndaje moo xam ne bu ñuy waxtaan day mel ni kenn mënta may sa moroom mu wax, kenn mënta may moroomam mu wax li mu bëgg a wax. Te it nit dañ koy déglu ba mu wax, nga analyser wax ji, segg ko, génne ci li nga ciy génne, lépp mën naa bañ a bon. Waaye kon ci nangu xol bu nangu déglu nit mu wax, nga taataan wax ji, jox ko cër ci bi wax, nga jox ko cër, déglu ko déggin ak yar, di ko xool bëti teggin ba mu wax ba noppi, nga jël wax ji ne ko man de nii laa ko gisee. Sëriñ Tuubaa sax wax na ko ne fala taqul li ahadin kazabta aw qulta xayral xaqi aw axtata. Maanaam bu nit waxoon lu dul noonu sax, yow bul ne ko waxoo dëgg, bul ko wax loolu, nee ko man de xamewuma koo noonu, man gisewuma koo noonu, man de nii laa xalaatoon. Boo demee ci téere bi sëriñ bi jàngale teggin, noonu la ko waxee. Kon ñun ngir ñu defaru, foofu ñuy jël bunt yi mel ne di ko taataan ci suñu xel, di ko segg, di ci xool liñ ci mën a jëriñoo. Ndax waxtaan li muy am solo, te moom la tëjee na moom la borom xam wax, maanaam xalaat yaa ngi fi, waaye nu ñu koy pratiquer mooy suñu problème. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Niñ koy pratiquer mooy suñu problème. Ne fi ne nii boo doon déglu borom xam-xam ñuy wax, kenn ku nekk su waxee da nga naan kii moom ak kàggu la, kii tubaarkàlla, kii li yem si xam-xam tubaarkàlla la. Waaye na muy defee, boo ko bu ngeen dëkkoon tuuti rek nga naan ah sa waay de man bett na ma. Ndax mooy nu ñuy pratiquer li ñuy wax mooy suñu jafe-jafe. Te bu ñu wàññi woon wax ji tey jëf lay ëpp njëriñ. Loolu arab yi naan isa tammal aqlu xalal kalaamu. Su xel yi màggee rek kàddu yi néew. Waaye ñun kàddu lañ gën a bëgg ci jëf. Ñun ñëpp bu ñu xoolee suñ bopp, bu ñuy daje di waxtaan, kenn ku nekk kàddu ngay gën a bëgg, sa kàddu ngay gën a bëgg. Li ngay wax da nga koy wax di waxaat, da ngay bëgg nit ñi déglu yow ngay wax, da ngay bëgg yow sa xalaat ñu jëfe ko, da ngay jàpp ne yow rek yaa mën a orienté nit ñi. Te loolu lépp nag bu ëppee rek day indi xëccoo, te xëccoo mbokk yi du gaaw a tabax. Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax ne ab jullit ab royukaay la war a doon. Te suñu yeneen mbokki doomu aadama yi, donte du ñu ay jullit, waaye gis nañ ne ñoom ci wàllu yar ak joxe cër, ñi jaxasoo ak ñoom dañuy jàpp ne ñooñu ci raw. Te ñoom donte duñu ay jullit, waaye nag léeg-léeg ñu gis ne jox nit cër ak wormaal ko ak nangu koo déglu, loolu day mel ñoom ñooñu ci raw. Donte ñun ay jullit lañ, suñuy mbokk mooy suñuy mbokki jullit. Ab jullit war naa jàpp mbokkum jullitam ngir lim doon ab jullit kese, waaye waroo koo noonu ngir da ngeen a bokkuti xalaat. Waroo noonu kii ngir maa ngi moom suñuy xalaat bokkut. Biñ nekkee ay jullit rek lañ bokk, lañ nekk ay mbokk. Te ngir ñu am jàmm foofu ñu xam loolu di ko jëfee. Waaw, sëriñ bi sax li mu ñu wax mooy bépp gémmiñ bu génne ci gémmiñam laa, bépp nit bu génne ci gémmiñ laa ilaha illallah, bu leen ko defati noonu. Fala tuaadu man raaytumu faa yuxriju laa ilaha illallah, la Sëriñ Tuubaa wax. Ku masa ku ngeen dégg mu wax ci làmmiñam laa ilaha illallah, mu wóor na ab jullit la di ko wax rek, yow jàppal ne kii sa mbokk la, bu ko defati noonu. Donte bokk leen ay gis-gis, donte bokk leen ay xalaat, mais bu koy def sam noonu, jàppal ne sa mbokk la. Wax na ku am solo muy Nelson Mandela. Yaakaar na sax am na prix bu ñu ko tuddee ci àdduna bi, am na prix bu ñu ko tuddee ngir lan? Ngir woote jàmm. Xoolal mbokk yi, nit koo xam da nga doon nekk ci am réew di xeexal saw askan, di xeexal der bu ñuul, ñu leen di boddi, di leen dóor. Am na bëccëg bu ñuy wax ca Soweto, naan bëccëg booba mel na ni talaatay ndeer ci historiens yi noonu la ñu koy waxee. Bëccëg lu bu métti woon ca Soweto. Moom tëj nañ ko 27 at. Bi ñu koy tëj daanaka jeune la, bi muy génn Daanaka xaw naa mage, màgget na, mais teewut jàmm ji mu wone ci la mujj der yi weex yi ko doon bunduxataal yépp, xaaj ba dañoo mujj ànd ak moom nangul ko. Ba mu jël réew ma yor ko 2 at na ngorom maytu ko mu wéy, daal di joxe réew mi wàcc. Te fayuwut, indiwut xiiroo, indiwut noonoo. Ñun nag nañ xool ñun kuy xëcc dara ba jot ci la ngay njëkk a def mooy ña la doon xeex, ña la doon xeex ba ngay wut, ña la doon xeex ñooñu moom da nga leen di fexee faagaagal benn par benn politiquement. Bu fekkee nag ay raison justice la, maanaam raison yi loo xam ne nii tooñeel la moom, nga dellu nit ak xam moom jaadu na, ku tooñ moom waras na koo tegaat ci yoon. Waaye nag loo xam ne kii moom maa ngi moom dañoo bokkut gis-gis rek, nu ma mën a fexe ba dammat ko danaa ko dammat, loolu du mayee jàmm. Kon nañu gën a xool xalaat yu baax yi nga xam ne moo ñuy dimbale ba ñu mën a jëfandikoo en tant que jullit boo xam ne nii day yor jikko yu rafet, yor jikko yoo xam ne nii moom la ñu suñu borom bëgg ñu mel, moom la yonent bi doon jàngale. Ba mu wax ne sax innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi, man sama borom daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet. Yow ñun nag ñu ne ñun ay jullit lañu, waaye suñuy jikkoo doy na waar. Kon ñun ñëpp nag waxtaan wii de man jàpp naa ne kenn ku nekk ci ñun mën na cee tibb loo xam ne ni bu jógee fii bu demee lu mu doon def ci lu baax dana ci yokkaat leneen, comportement bu mu yore woon it dana ci yokkaat leneen. Mbokk yi, bokk na ci liñ tënkee ci waxtaan wi sëñ Cheikh Mbacke doon def mooy ak maandu. Maandu nee na bu maandu amul nag jàmm mënul am. Maandu te maandu nag dafa baax ci lépp nag. Ñu tàmbalee ko ci suñuy kër, ci suñu njaboot, ci suñuy soxna. Wax na ne discours officiel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ci xajatul bidaa bokk na ci mu dénkaane ñu am maandute ak yërmande ci soxna yi, waaye ñu am maandu ci njaboot bi. Waaye nag lan mooy maandu nag? Maandu ñenn ñi dañuy wax ne ci aaya bay wax waxi soxna ye, fankihu maa taaba lakum min nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum ala ta'dilu fa waahida. Fa in xiftum ala ta'dilu, bu ngeen ragalee ne du ngeen mën a maandu, fa waahida. Waaye lan mooy maandu nag ci soxna yi? Lan mooy maandu? Maandu gi nga xam ne mooy may jàmm ci kër, ndax daa mel ni jàmm ji ñuy wut ba di ko waxtaanee daa mel ni ci suñ kër yi am na problème. Léegi lan la ñuy def ba mën a may? Lan mooy jàmm nag? Dafa am lu ñuy wax, dafa am lu ñuy wax égalité, bokkut ak neneen ni ñu koy waxeeti équité. Égalité mooy tollole. Tollole nag suñu borom santuñu, maandu la ñu sant, maandu. Léegi nag ñu bëri na dañuy jàpp ne maandu mooy boo joxee kii 10, jox kii 10, jox kii 10, loolu tollale la. Waaye maandu nag mooy ki nga xam ne nii li mu war a faj 20 koy faj, ñu fajal ko ko ci 20. Kii nga xam ne li mu war a faj 10 koy faj, ñu fajal ko ko ci 10. Te loolu boo ko defee ñu ne da ngaa gënale. Ba ci korite gii di bëgg a ñëw, boo doon xottil say soxna tey, xottil kii piis muy 12 yaar, xottil kii 8 yaar, dañ naan da ngaa gënale. Te mën naa am ki nga xottil 12 yaar moom moo koy jot, kii nga xottil 6 yaar yi wala 7 8 yaar yi moo koy jot. Su boobaa su fekkee xottil nga kenn ku nekk la mu war a am, jox nga kulli si xaqin xaqahu, kenn ku nekk jox nga ko àqam. Te loolu mooy maanu nag. Te loolu fi nii dañ koy jàppee ñun gënalante. Kon foofu ñu jéem a jàng yenn bunt yi, waaye ñu di ko jéem a di ko appliquer ci suñu bopp, tàmbale ko ci suñu bopp, tàmbale ko ci suñu bopp. Bañ nañ ko ba lislaam daf ñuy may ne boo amee soxna su bees muy jànq, may nañ la nga nekk ak moom une semaine, 7 fan yoo xam da ngay féete ak moom. Bu dee jeeg 3 fan. Loolu la la sariya may. Léegi nag ci boppam kër yi, man gis naa wala dégg naa kuñ ma wax ne dañ ne yor ay soxna mu sëy si nga dem féete kenn ka ay fan, loolu du maaru gën a lël la. Kon des fois dafa mel ni kon jéemuñoo xam li ñu diine di jàngal. Dañuy topp suñu bakkan ba tax ñuy fausseté loo xam ne day indi ay jafe-jafe ci kër yi. Te loolu ñu ma nettali noonu, daanaka mën nañ ne bu ci Yàlla defut sutura, sëy ba ma ngi ci rëng-rëng. Kon maandu ci njaboot, maandu ci suñu biir it, ci jëflante bi ñuy def, maandu ci. Rawatina nga nekk ab responsable, ñu dénk la ay mbir. Xoolal nga ànd ak say nawle yoo xam ne gënoo leen, dàqoo leen a jàng, manoo leen, ëpploo leen dara, ñu fal la, ñu jël la jox la cër, jox la ko ngir am yaakaar ci yow, nga doxee ci nu la neex, fàtte ne ñi la jox cër bii nga yor say nawle lañ. Nga waroon a maandu nag sa gor, sa diggante ak sa borom, maandu ba lépp looy def nga xool ca Yàlla, bañ caa xool parparloo. Te parparloo bu muy taasub boobu wax na ko ci biir thème bi, muy nag day àgg foo xam ne nit ki bu demee ba nga xam ne dootul àtte woo ci maandu, ci parparloo lay àtte, dootul nekk nit dëgg. Su boobaa nag jàmm day daw commencé di dumaranke. Jàmm nag mbokk yi moom la ñuy wut fii ci àddina, bu ñu faatoo ëllëg it moom la ñu ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon daa mel ni sëñ bi ay laaj ñëw na fi.
Lim la doon wax mën na koy lim la wax wanoon léegi.
Man Ana laaj yi? Waaw, dafa mel ni am na ay laaj yu fi ñëw, ñu jox sëñ Cheikh Gueye mi ko doon dajale, moom it mu jàttale ko ndax ñu mën koo tontu incha allah.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi. Kii moom da ne dafay laaj ne tisbaar dafa jot, mu yéexee julli waxtu yi ba ngànt dab ko ci diggante bi, te jigéen la. Mu ne ngànt da koo dab, mu ne ngànt loolu ndax bu setee tisbaar jooju mu yéexe woon day bokk ci li muy fay.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke ci commentaire bi, macha allah am na solo lool. Waxtaan yu mel ni loolu sax moo ci ëpp solo, maanaam nit ñi tamit wax ci seen xalaat ak seen kii, ndax loolu mooy tax yeneen di gën a feeñ ci biir waxtaan wi. Ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. Maa ngi ko doon wax ne ko laaj yi na aju ci thème bi, ndax loolu it nit ñi war nañ koy bàyyiwaale xel, ndax ubbee wala fatwa dafa doy waar, dafa sensible ba nga xamante ni kenn waru koo sànjaaf. Ak lu nit wóolu wóolu boppam war nga koo waajal, bàyyiwaale ko xel, ndax la mbir la moo xam ne nit ki bu jógee rek day dem dundi ko. Léegi nag bu fekkee ne njuumte am na ca rek mën naa indi ay jafe-jafe. Te ñàkk waajtaay ci mbir léeg-léeg dana indi njuumte loo xam ne ñàkk a xam sax warulu ko, waaye ñàkk waajtaay wi moo koy waral. Moo tax yooyu ñu bañ di ko tàmmal nit ñi, ndax diine tamit du caaxaan. Su ko defee bu fekkee ne laaj bi muy wax dañ naan julli moom num la faatee noonu nga koy faye, num la faatee rek noonu nga koy faye. Bii moom nii mu ko waxee julli gi waroon na ko ba noppi. Am na nu mu doon demee sax dana julli ba noppi ngànt li door koo dab, waaye yeex gee julli moo tax ngànt li far ko dab. Bu boobaa na jàpp ni bor bi mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi. Bu demee ba set da koy fayaat ndax waroon na ko ba noppi. Waaw, looloo tax bu fekkee ne nag ngànt li dafa jiitu waxtu yi moom bu boobaa fekku ko fi. Kon loolu ci anam bu gàtt rek da koy fay daal ci gàttal lañuy wax ndax waroon na ko ba noppi.
Kii moom mu ne dafa gént, dafa tëdd guddi gént, bi mu xëyee sangu wut set, mu dem ba tisbaar jot, mu xelam doog a dem ci ne daa géntoon. Mu ne ndax buy julli buy fayaat waxtu woowu day yéene julli, day yéene fay wala day yéene baamu?
Waaw, xam nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na fu muy waxee ni rufia an ummati alxata'u wa nisyaanu wa mastukrihu alayhi. Daf na ñetti mbir a ngi nii yoo xamante ni duñ ci topp jaam bi, mooy njuumte bu daray pexe lalut, fàtte bu daray njuuj njaaj raxut, forcé gala ci mbir ba amatoo ci menn pexe.
Nee na ñetti tolluwaay yi bu ci nit ki tollee dañ koy teggil lépp luñ ko doon topp. Moo tax bu dee ci lu mel nii dañuy wax ne même nit ki bu julliwaale woon soba, même bu ko boo xamoon ne yére mi am na soba, mu ne naa koy dindi, laataa mu koy dindi xelam génn ci ba mu far julliwaale ko, ca fàttaliwu ko lu dul ginnaaw bi mu sëlmalee, dañ naan julli gi baax na, ndax yéene julliwaale sobe lalu ko. Waaye su ko fàttalikoo ci biir julli gi moom julli gi day daal di yàqu. Moo tax kii tamit moom moo wax sax fay, waaye am na nu muy demee mën na koo bañ a fay. Waaye nag bu demee bay fay ba li gën a dal xel mooy mu julliwaat ko. Léegi nag bu demee ba tisbaar dem, mooy lu muy defati fay lay doon. Xam nga bu ñuy wax baamu mooy ba léegi yaa ngi ci biir waxtu wi. Maanaam ci misaal ma ñëwoon julli takkusaan, ndax nit ñi ñëwaguñ, far laataa may génn nit ñi ñëw ñuy julli takkusaan, waxtu wi jeexagut, ma àndaat ak ñoom, damay yéene baamu ngir am ngëneelul mbooloo. Mooy feeg waxtu wi jeexut, foofu la ñuy wax ci affaire baamu. Waaye bu waxtu wi jàllee fay rek moo fi sës. Moo tax.
Mu ne ñaari laaj yi moom ci thème bi nga doon waxtaan la. Nee na dafa dégg ci biir yi wax nga wax ne dal ak jàmm dañoo wutee. Mu gis ni àdduna bi ñu ngi ci ak dal, waaye li ci ëpp ci réew yu mag yi newuñu ci jàmm. Mu ne jàmm jooju ci yenn yoon lañ war a tege ba mën koo am.
Waaw, xam nga àdduna bi moom fu mu ne moom dal la gën a ëpp, la ëppale ci jàmm. Dal moo fi ëpp ci jàmm. Suñ réew mi rek léeg-léeg nga gis ci ay màndarga yoo xam ne danga naan ndax ñu ngi ci jàmm, waaye teewul dal na. Bu ñuy tagg Sénégal dañ koy tagg ci dal, mooy stabilité li ñuy wax. Stabilité am na fi, stabilité politique mooy ak dal ci wàllu politique, ni ñu jokkalante nguur gi ak yu mel noonu. Léegi nag wàllu jàmm ni ko kuréel yu mag yi di xoole dafa bokkut ak comme ñi ñun niñ ko xool, ndax ñoom dañu am ay nattuwaay yoo xamante ni mooy am ñu ne réew mi am na jàmm, dal na. Te loolu dañ koy xool ci anam yu bare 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 bare. Xam nga jàmm gi li ciy kii mooy aajo nit ki di faju, maanaam nit ki di am xel mu dal, yëg ni mi ngi ci kaaraange, ay aajoom tamit di faju. Bu loolu amee, loolu mi ngi ci jàmm. Ndax bu aajo ji nag bu boobaa aajo yi matériel da ciy bokk, lekk ak naan ak ay yu mel noonu, mais aajo yi mën a jaamu Yàlla, doxal sa gëm-gëm, wax say xalaat te doo ci tiit te kenn du la bunduxatal, yooyu yëpp tamit da ciy bokk. Moo tax ñoom bu ñuy wax sécurité, sécurité bi dafay yaatu lool sax lool. Sécurité alimentaire ak spirituelle ak physique ak nangam yu bare bare da ciy laxasu. Moo tax li am solo mooy nangu wuute. Loolu moom nangu wuute, xajoo, yooyu mënta ñàkk ci penc. Ndax am penc nit ñëpp mënuñoo bokkale lépp, te buñ bokkale wut lépp te kenn nangulut sa morom, yàgg yàgg jàmm daal du fa am, mënu faa am. Fi muy amee daal mooy ñu nangu wuute, wuute googu tamit ñu di ko saytu ci anamu xajoo, te nga xam ne àdduna bi li koy saafara du doole, du doole, waaye waxtaan ak xajoo moo koy kii. Il faut ñuy xajoo. Xajoo nag dafa yombut, maanaam dafa ndax nit ki boppam da ko jege, jege gi mu lay jege nag buñ la ci yarut, tàggatuñ la ci, am na nu muy demee xajoo du ci kii. Fu mu ne réewi tubaab yi ngay gis ak dal am fa, ñoom seen loi bi moo sévère rek. Waaw, maanaam caaxaan yi am fii ci ñun ñoom amut fële, parce que justice bi li ma leen doon wax naan jàmm dañ koy aar, ñoom yoon bu xasee ba taxaw ñëpp a ci yam. Gis nañ fi ay réew, njiitu réew ma ñu di ko àtte, takkal ko bracelet électronique bi. Maanaam ñoom moom foofu nag lañ ñu rawee. Moo tax li ma doon wax naan jàmm dañ koy aar, ñun fii dañoo war a aar jàmm, maanaam am justice boo xamante ne dafay tëddee njaaxaanaay, ñëpp a ci yem. Loolu bu ñu demoon ba nit ñi def ko ci seen bopp, gaare sa oto foo ko warut a gaare sax doo ko def, sa xel xalaatu ko, ndax xam nga ne doo ca génn. Lu ñëpp bokk doo ko këppoo, ndax xam nga ne doo ca génn. Lu yàgg-yàgg doo ca génn. Ci loo am daraja daraja ak loo am tur tur, bis bu ñu lay daaneel dañ lay daaneel ca xat du dam.
Loolu nag moo des fii ci suñ réew mi, moo tax dañoo war a aar jàmm. Moom dafa laaj ñu taxawu ko, aar ko, su ko defee mu mën a wëy. Waaye buñ ko aarut, caaxaan mooy am ci suñ réew mi. Loolu moo fi bari lool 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 lool. Ñu tooñ la ba noppi sax nga tàyyee dem kalaame, ndax kala tooñ ci boppam amoo yaakaar ne bu demee danañ ko teg daan yi ca war. Su ko defee da ngay daal di tàyyi benn yoon, doo ci yàqante sa xaalis, doo ci yàqante sa temps. Mais loolu am réew bu dee doxee noonu mooy amut ëllëg. Moo tax il faut que ñiñ dénk ni yéen yéenay aar jàmm ji, muy attekat yi, ñoom ñoo war a seet Yàlla ci li ñuy doxal, seet ci Yàlla, xam ni tëraayu bàmmeel dana ñëw, lu mu yàgg-yàgg tëraayu bàmmeel dana ñëw. Loolu ñu di ko bàyyi waale xel. Su ko defee nag xam ne indépendance bi ñuy wax ci xel mi la. Nit ki mooy nangu ne am na indépendance, doxal ko. Buñ ko fa jëlee ci poste bopp mu jàpp ci Yàlla seeti leneen. Waaye di bàyyi xel yu bare bari am na ci yoo xam ne kii loolu nag yombut.
Waaw, kii mu ne gis na ne nuyoo mooy buntu jàmm, waaye daa bëgg nga teqantal ko salaamualeykum ak asalaamualeykum.
Waaw, xam nga loolu ay kàddu la, ay kàddu la, lislaam moo ko santaane, waaye dafa doon kàddu yoo xam ne wurta doon kàddu yu neen. Xam nga lislaam dafa am ay symbole, mooy ay symbole, ay remuse. Symbole yi, nuyoo bi symbole la ci, mais l'islam li ko ñor dëgg-dëgg mooy asalaamaaleykum bu ko làmmiñ wi di tudd, na ko xol bi fas, na ko xol bi fas. Nekkut nii rek ay forme nii, waaye na ko xol bi fas. Bu ko xol bi fasut du am benn njariñ, ndax làmmiñ wi moo koy tudd waaye cër yi duñ ko jëmmal. Ñun nag dañ koo ñàkkal fayda, dem nañ ba jàppewuñ ko nuyoo. Yàlla na jàmm, Yàlla na nga am jàmm, ki ci des delloo leen ko yow it Yàlla na nga am jàmm. Loolu lu neex la bu ko xol bi fasee. Ñaan gu xol bi fasut yaakaaruñ ci nangu, parce que ñaan bala nga caa séentug nangu mooy xol bi da koy fas, yéene ju rafet lal ko. Waaye bu fekkee ne ay aada lañ ko jàppee nii rek, bu boobaa moog yeneen nuyoo yee ca des, Njaay, Jóob, Ñang, Faal, nangam ak yu mel noonu, doo xam lu muy tekki. Dëgg la, aada la, nuyoo la, mais sens bi mu war a am dafa des, maanaam dafa des. Lii dafa ëpp doole, dafa ëpp maanaa, dafa ëpp lu muy jëmmal. Yàlla na nga am jàmm, asalaamaaleykum. Ma ne la Yàlla na yow it Yàlla na nga am jàmm, wa aleykum salaam. Kenn ku ne ba mu koy wax fekk na fas na ko ci xolam, bu ko fasee ci xolam da koy daal di jëmmal ci ay cëram, ci cër yi làmmiñ wi moo ci jiitu. Moo tax loolu lu ama am solo la, dañ ko war a jàngal nit ñi, ñu di ko bàyyi waale xel.
Bu ko defee kon ñaari laaj des rek. Kii moom dane jub ak jàmm, bu jub amul jàmm du mën a am. Diggante jub ak jàmm nag lan mooy seen relation?
Jub ak jàmm, xam nga jub moom il faut que nga am nattuwaay door a wax ni kii jub na wala jubut. Delluwaay mooy li ñuy wax référence. Il faut nga am delluwaay, dafa aju ci delluwaay. Maanaam kii jub na boo ko nattee ci nangam, am na ay santaane yuñ ko sant def na ko, kon kii ku jub la. Kii jubul ndax li ñu tënk tënkuwu ca, liñ ko santaane defu ko, kon kii nit ku jubadi la. Yoon def ne bu ñu la dénkee alalu mbooloo na nga ko sàmm, na nga ko dugal fañ la ko dugal loo, def nga ko, kon yow nit ku jub nga. Defoo ko, nit ku jubadi nga, ndax li ñëpp bokk te mooy delluwaay bu mag bi lim santaane defoo ko. Kon bu ñuy wax jub ak ñàkk a jub mi ngi aju ci delluwaay yi, ci diine wala ci delluwaay àdduna ki, il faut mu am delluwaay ñu door a mën a wax kii jub na wala jubul. Jàmm nag résultat la moom, maanaam jeexitalu ay taxawaay ak i jëfin ak yéene, ay jeexit la moom. Kon ñoom ñaar ni ki jub nag dana indi jàmm, jub moom dana indi jàmm. Waaw.
Jërëjëf, ñoo ngi lay sant bu baax ci tontu yeeg leeral yi. Na bala may wax laaj bi damay fàttali rek li sëñ bi doon wax ne ab waxtaankat li koy dimbalee mooy nga laaj ko ci thème bi mu doon waxtaan. Mel na ni am na laaj yoo xam ne daa jëm ci yeneen i bunt, te wax na dëgg du ñëw tey ngir fatwa, du ab mufti boo xam day ñëw toog ay asila di ñëw yoo xam ne fiq lay doon wala ci leen mu ciy tontu. Loolu même waxtaankat yi sax dañ koy jagleel bis boo xam dañuy woo ab mufti mu ñëw toog, ku mel ni Serigne Mbacke Abdourahmane Ñu ñëw toog ñu ko jox ay asila ci diine muy tontu. Kii moom dafa laaj ab laaj ne ma daamat al islaamu tonti haasihi al ahmiya al marmuqa lissalaam hal yajuuzu maslaha fi umuri diini li ijaadi salaam kal xusumaat lati taxsulu fi sa'nil miraas ahyaan. Gannaaw lislaam nee na gannaaw lislaam daal dafa jox jàmm solo, ndax kon dana dagan ñuy maslaa ci mbirum diine ci bu ñuy miraas, rawatina coow yi nga am ci biir miraas, ndax mën nañ faa maslaa ci loo xam ne nii diine ko santaane ci miraas mi, ñu maslaa ca ngir bëgg jàmm, ndax mën naa nekk maslaa foo xam daal diine moo ne lii lañ war a def, ña ko seq bëgg jàmm tax ñu nañ ko maslaa, ndax loolu mën naa nekk.
Waaw, mi ngi aju ci li muy tudde maslaa mooy lan rek. Xam nga miraas buñ koy wax, xam naa moom mi ngi xalaat séddale bi ko Yàlla séddale ak néew bi fi jógee. Alal ji moom bi fi néew bi jógee ñu fayal ko ci ay borom, waajal ko ba jébbal ko boromam, alal ji génn na ci loxoom. Léegi ñi ko war a wuutu ñoo ko moom, yoonu néew ba nekkatu ci. Bor yi moo mënoon a indil problème néew ba buñ ko ko fayalul, bor yim amee. Moo tax ñu ne bala ñuy miraas dañ koy génneel ay borom fay ko. Moo tax buñ koy denc ñuy laaj na kenn ku mu fi ameeloon bor na ko wax, ku mu ameeloon àq na nga ko jéggal te Yàlla tax ak nangam nangam. Ñi yëkkati loxo yëkkati loxo ni man de ameeloon na ma nangam, ñeneen ñi man de ameeloon naa ko nangam, ña ko ameeloon indi, ñoom ameeloon ñu fay ko. Loolu la ñuy def. Loolu nag bu ñu ko réglé ba noppi ba miraas dong dong des ci, léegi mbir mi mbiru ñi fi nekk la, ñoo ko moom. Miraas nag Yàlla séddale na ko, wax na cër yi, wax na kenn ku ne ñi ci war a am ak ñi nga xam ne waruñ cee am ci ay charte, yooyu yëpp leer na. Bu yooyu yëpp dajee nag ba séddale des ci, la ca des mooy nit ki moomeelu boppam sañ na ne may naa ko, maye naa ko. Su fekkee ne loolu mooy indi jàmm, sañ na ko, ndax maa ko moom. Buñ ko séddale woon ne cër bi diw sàngam, cër bi diw sàngam, diw sàngam, sañ nga ne man sama cër may naa leen ko yéen ñëpp, mu jeex. Sañ nga ne sama cër ka ñuy sikk sàkk ndax am na cegole, sañ nga ne sama cër man bàyyi bañ séddale ba noppi nga maye sab cër, loolu sañ nga ko. Kon yooyu mi nga aju ci rek. Léegi kenn jàmm ja ñuy wut, bu fekkee ne looloo koy maye, mën nañoo mayante seeni cër, mën nañoo jéggalante, mën nañoo séddale ba noppi nga yëkkati ci kenn ku ne yëkkati ca lam am joxe, yooyu yëpp mën na cee nekk. Li bon nag mooy jalgati séddale bi, nga ne déedéet, ci biir maslaa ki waroon a am genn wàll léegi nañ ko jox, nañ ko xaaj ñetti xaaj, jox ko benn xaaj bi. Loolu moom mënee su ko def moom. Moom kay cër yi il faut ñu garder cër yi ba noppi. Léegi nag kuy joxe sab cër yaa koy joxe, mais cër bi sañuñ ni cër bii góor gi cër bii la war a am waaye nañ ko wàññi, jigéen gi cër bii la war a am nañ ko wàññi. Déedéet, wàññeek yokk du ci am. Mais li am mooy kenn ku ne ndax da ngay maye sab cër wala maye woo, loolu moo fay mën a nekk ci maslaam àdduna. Mais miraas moom Yàlla da koo séddale cër bi, sañoo ko yokk, sañoo koo wàññi, waaye nag ki ko moom sañ na koo maye, sañ na koo kii. Loolu moom il faut que ñu bàyyi waale ko xel. Kon bu ñuy maslaa, nañ maslaa ci li nga xamante ni Yàlla séddale wu ko, suñ xelam bopp la, mën na na ko. Mais cër bi nangu wut yokk, nangu wut wàññi, mais nangu na buñ la ko joxee ba nga moom ko nga maye ko.
Jërëjëf Al Mufattis ci tontu yi ak leeral yi, mu ngi say sant bu baax a baax. Yaakaar naa ki doon laaj-laaj bi xam naa buntu jàmm la bëgg rek, ci fu mën a doon ci diine rek, lu jàmm mën a dugg daal, yaakaar naa mooy gën mu ñàkk fa. Kon loolu noonu nga ci tontu rek noonu la, waaye nag tee ñu bàyyi xel li nga xam ne moom la diine santaane, ndax diine moom day am yoo xam ne ay ahkaam la, ay àtte la. Te tey nañ bàyyi xel ne fatwa ak àtte bokkut. Maanaam dafay am loo xam ne léeg-léeg àtte lay laaj, dootul laaj ab borom xam-xam ne leen nii la, mais dañuy àtte nag foofu ki koy def day am ay raison, day am ay yu ñu koy jox, mu déglu kii, déglu kii, déglu kii, xool ci diine mu door a mën ne nag lii lañ war a def. Loolu nag borom xam-xam a koy man, waaye teewut li ci mu fattis wax lu leer la. Damay ñëwaat rek ci ki doon wax ne salaamaaleykum, asalaamaaleykum ak asalaamaaleykum. Foofu moom ku mënoon ngay wax asalaamaaleykum moo gën, Ndax salaam maaleykum moom boo ko déglu woon ci arab moom li muy tekk baaxul. Salaam maaleykum daa nuroog maalakum salaam, loolu lay nurool. Donte nag ñun jubluwuñ ci loolu, ñun ñu koy wax jubluwuñ ci salaam maaleykum, jubluwuñ ci Yàlla boo am jàmm, waaye loolu lay tekki moom. Boo ne woon nit salaam maaleykum mooy Yàlla bu jàmm ni maa day dàq, alay la ñu war a wax, aleykum salaam, assalaamu aleykum, Yàlla na jàmm nekk ci yéen. Waaye boo dikkee dugal dindi alaaga dugal fa maa moom day dàq, kon da nga ne fii Yàlla bu fi jàmm am. Rawatina nag fi mu dansé nag mooy ci julli. Julli moom asalaamaaleykum moom sëlmalug yeweeku la, munta ñàkk ci julli. Kon kenn munta julli ba julli ga jeex nga naan salaamaaleykum, loolu moom munta nekk. Kon baat yooyu donte du ñuy arab nag ay ajam lañ, waaye fu ñu war a def ah wala ah nga dugal fa beneen baat, dindi baat ba fa nekk dugal fa beneen baat, mën naa yàq maanaam. Donte yow jubloo, xëy na Yàlla mën nañoo yërëm ndax du suñu jublu, waaye gannaaw ay julli dañ daal am na baat yoo xam ne waras na koo man ndax jafewul. Asalaamaaleykum moom yomb na ci jullit, même boo jàngul arab war ngaa mën asalaamualeykum. Rawat nag booy julli nag ba julli ga war a jeex nga war a sëlmal nag nga naan salaamaaleykum, te moom kenn xamul lu mu doon. Asalaamaaleykum moom la ñuy sëlmal, te foofu nag moom daa bokk ci faratay julli ga. Sëlmalug yeewee ko la, boo ko bàyyee julli ga dañ koy day yàqu. Boo julli woon di taay di taay ba julli ga bëgg a jeex nga jóg dem, julli ga yàqu na, foofu nga sëlmal. Kon baat yooyu ñu jéem koo bàyyi xel. Kon loolu dañ ko doon dolli rek ci baat yooyu, donte xëy na li ci kilifa gi wax doy na sëkk. Bu ko defee ñu ngi sant, daa waxtu mel ne jege na sëñ bi, kon dañ lay sant ci turu mbooloo mi. Beneen casquette lay sol, mooy en tant que président mbooloo mi daa ñëwul, joxewoon ngant, waaye bàttale woon na ma kàddoom ak ñi topp ci moom ñëpp, samay kilifa, sëriñ Cheikh Diop, Sëriñ Bassirou Niane, Sëriñ Ibrahima Kane ak man mii ak ñi topp ci ginnaaw, sama yeneen jëwriñ ñi ngi fi, sëriñ Khadim Lo ak sëriñ Mourtala Niane. Ci turu mbooloo mii ñoo ngi lay sant, ñu ngi lay sant cant bu màgg a màgg a màgg goo xam ne nii ci suñu xol lañ ko jëlee, ndax da ngay kenn ci ñun ba noppi nag sa waxtaan day tolloog ñun, te loolu it xikma la. Xikma mooy wax ak ñun fi ñu tolloo dafa am solo, te it yaa ngi wax ak nit ci, yaa ngi wax ak ñun ci xam-xam, waaye yaa ngi wax ci actualité, waaye yaa ngi wax ci tolluwaay. Te ku ne xam ne furuq fardiya day am, furuq fardiya nag ci lépp lay am, ni muy amee ca jàngukaay ba noonu lay amee ci mujtama bi. Kon waxtaan wi ku jàng, kuy borom xam-xam mën na cee jëriñu, ku àlluwoom gàtt it mën na cee jëriñu, te looloo am solo. Kon ñoo ngi lay sant di ñaan lii nga fi def Yàlla na ko suñ borom nangu, te def ko ci yiw wa muy defal sa waajur wa Sëriñ Modou Mamoun Niang fa mu tëdd ca barsàq ak mboolem jullit ya fa nekk. Sa waajur wa Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Tax ma ñaanalaale ko mooy yoon wi mu la teg, yoon wi mu la teg tuddee la ku baax. Te xam nga turandoo dafa am solo ci doomu aadama. Wala fi dañuy wax ne kuñ tuddee nit nga jël ci moom juróom-ñaari jikko, te suñu turandoo xam nañ li ko xam-xam jaraloon. Ci murit gi mënoo tudd xam-xam, mënoo tudd jàng génn ci Serigne Cheikh ak Cheikh Mouhamadou Mourtada, munta nekk. Loolu munta nekk. Képp ku ko defee dañuy xam ne wax ji damm na. La Serigne Touba waxoon ne kuy tagg yonent bi te boole woo ci saaba yi tagg wa damm na, ah fal madaxu madaxul mu xattaw, kuy tagg, ku bëgg a tagg yonent bi ne doo ci boole saaba yi, wax ji yàqu na. Loolu mooy kuy wax njàng ci Sénégal ci Touba foo nga tudd Serigne Cheikh. Kon waxtu wi dafa jege, ñuy jàllale ne ajuma ji di ñëw Serigne Fallou Bousso Hassane mooy def waxtaan wi, ñu waajal ko ndax it moom it thème la boo xam ne bu actualité la, mooy mbaalu jokkookaay yi, réseaux sociaux yi nga xam ne ni dafa xew, nga xam ne ni ñun ñëpp kenn ku nekk yaa ngi ci biir, kenn mënu cee mucc, yaa ngi ci biir, sa njaboot ngi ci biir. Ci la war a waxtaane jeexital yi muy def ci askan wi, yan jeexital la am ci askan wi. Ñun ñëpp xam nañ ne kenn ku nekk tey ji yaa ngi téléphone, yaa ngi connexion, sa njaboot a ngi ci, te it am nay ijaabiyaat waaye am nay salbiyaat. Serigne Fallou lañ bëgg bu dikkee incha allah ajuma ji di ñëw mu ñëw waxtaanal ñu ci la ca mën a jóg, la mën a tukkee ci ay jeexital. Loolu lañ doon annoncé incha allah. Ñaan suñu borom mu may ñu fekkee ko, Yàlla ñu Yàlla may ñu bokk ca ña koy fekkee, te moom it suñu borom defal ko wér ba mu yàgg ni mu ko daan baaxee di ko defee mu defee ko noonu. Sëriñ bi kon jërëjëf, ñoo ngi lay sant turu Ittihaadu Atbaa'il Xadiim. Mbooloo mi lañ la waxoon rek, Xaw ma dagg nga carte ba am déet nag, waaye neewoon naa la carte bi moom mi ngi fi. Ah, kon wax na kon jërëjëf, kon ñoo ngi lay sant bu baax. Kon ma jox sëñ bi ñu ci kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Cheikh Mbacke Kunta, jërëjëf Sëriñ Cheikh Mbacke Niang ci waxtaan wu am solo bi. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu guddal fan wi, wéral cër yi, yokk xam-xam bi, te ñun ñuy doon teewlu ñun ñëpp suñu borom may ñu dégg ak topp. Kon su ko defee ñoo ngi leen di bàyyiloo xel waxtaan wi, képp ko bëgg nga koo topp di nga ko mën a am ci seen bii di Wilaya TV ci YouTube ak ci Facebook bi. Kon dañuy joxe dig daje rek ba ajuma benn jëm insha allahu rabbi. In uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.